La da nga sa loxo ndeyjoor te nga yem ci sa kanam. Kon ndéem yonent sallallahu alayhi wasallam, gis nga bi muy digal xale bi, li mu ko jëkk wax mooy sammillaaha. Kon ndéem yonent première kàddoom ci digal gone gi ci bi muy tàmbali lekk mooy waxal bismillah. Kon wax bismillah kooku mooy sunna si nga xam ne su dëgër la, ñëpp war di ko bàyyi xel saa su nekk. Su ko defee rek, sunna soosu ci lañuy sukkandiku tàmbalee sunu njàng, insha allahu, ci bopp saar boobule di surat alfatiha. Alfatiha nag, sëriñ bi xam ne pour nga dugg ci moom rek dina laaj nga def faram-fàcce ci ay mbiram laataa nga dugg ci biir, ndax alquran karim nekkut loo xam ne da nga naan bët rek.
Maaleykum salaam.
Nekkut loo xam ne alquran karim nekkut loo xam ne da nga ne da nga koy firi jóg rek daal ne commencé naa firi di tàmbali di wax. Da ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy bu laajee ngi di sabab nuzul yi, maanaam saar wu ci nekk am na lu taxoon Yàlla wàccee ko. Laay yi am na ci laay yu bari yoo xam ne bu ci nekk am na lu ko tax a wàcc. Alxuraan karim dafa làmboog ay xam-xam yoo xam ne yu bari yu wuutee la. Yooyu nag boo bëggee aji diglu ji dégg, fokk nga ñëw ca benn par benn. Moo tax firim alxuraan du doon luy mën a gaaw, du doon luy mën a gaaw. Boo demee ci ulama yi, ku ci mel ne Alwaaxidi dafay wax ne laa yumkinu maarifat tafsiri aaya duna alwuqufi ala qissatiha wa bayaani sababi nuzuliha. Alwaaxidi daf ne mënta jàppandi mukk nga tar ngay tafsir alquran wala ngay tafsir ab aaya lu dul da ngay naan jàng ci aaya bi, nettali yim làmboo, waaye wax tamit sababu nuzul yi nga xam ne moom la làmboo. Su amee ay naasix ak mansuux nga wax ko, nga feeñal ko ba ñëpp xam ko. Naasix ak mansuux mooy loo xam ne mi ngi ci téere bi, jëmmi mbind mi mi ngi ci téere bi, waaye àtte bi nekkatu fi, àtte bi folli nañ ko. Loolu dafay am ci biir téere bi. Am na ci loo xam ne boroom xam-xam bu nekk di ñett ñetti war nga di ci ñett ñetti pour xam loola, ngir nga bañ a réeral ñi lay déglu. Ku ci mel ne Ali ibn Abi Talib dafa romboon benn waay muy firi Qur'an, di tekki alquran. Ali ne ko: arafta naasixa min al mansuuqi? Ndax xam nga lu ñu folli ak lu ñu folliwul ci alquran? Waa ji ne ko: déedéet, xaw ma ko de, bu dëgg rek dee dëgg, xaw ma ko. Ali ne ko: halakta wa ahlakta, alaku nga te alage nga. Kon ndegam loolu la ko Ali wax, kon ki sikk nekkul ci ne lépp li nga xam ne Quran làmb na ko, doonte nag léppi Quran kenn xam ko, waaye yi mënta ñàkk ci pirim Quran war nga ko peeg la ci ëpp. Su ko defee loolu tax rek ñu bëgg a def tawaquf, ab wuquf bu gàtt. Ñu def ab wuquf bu gàtt ci côté boobu, maanaam pour leeral li nga xam ne moo lamboo surat alfatiha balaa ñu dugg ci biir saar wi dëgg-dëgg ay mbiram. Alfatiha li ko tax a wàcc, suñ delloo ci njàngaleem Ali ibn Abi Talib di saxaaba bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ali nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn, bi mu génnee rek dégg lu koy woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tekk déglu li koy oo, gën a enchaîné di ko woo: yaa Muhammad, yaa Muhammad, mel ne lu ko sëkkatal. Bi mu ko sëkkatalee nag, yonent jékki-jékki mel ne kuy tiit, fit wi di tëf tëfi, mel ne ku mel ne kuy daw. Bi mu dawee rek taseeg bi muy dem di waaxu noonu, mel ne kuy tiit, taxaw nag, ci la dajee ku ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal. Waraqatu ibnu Nawfal kooku mbokk la woon ci soxna si yonent boobu ñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylid. Bi mu dajee Waraqatu nag, Waraqatu ne ko: dafa mel ne yow damay daw de. Yonent ne ko: dafa am lu may dégg, dafa am lu may dégg loo xam ne xaw ma lu mu doon. Yonent Waraqatu ne ko: dalal, dalal, yow dara mënut laa tiital, ndax mayug Yàlla war na wàcc ci yow mujj mujj ci lu duxut muy yàgg. Nee na ci bi ko Waraqa waxee loolu rek, fitam bi commencé dal nag. Ci la dégg am lu koy wax ne: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu njàngaleem Ali ibn Abi Talib la ci sabab nuzul surat alfatiha. Bu ko defee nag, alfatiha itam nekk saar woo xam ne, sëriñ bi, mu ngi nekk saar woo xam ne ci farata julli la bokk. Moom ngay fekk Julli moom ngay fekk alquran ba alquran jeex, moom dong ngay fekk ci saar yi, saar woo xam ne dañ naan la soo ko dugalul ci julli gi, sa julli gi yàqu, baaxut. Moom dong ba alquran jeex. Yi ci des yëpp yëpp mënut yàq julli. Moom rek moom ngay bañ a def ci julli, julli ga yàq, waaye lu ci dul loolu moom mënut a yàq julli. Su ko defee kon alfatiha doole jan tol na noonu wala sax ëpp na loolu, ndax dafa bokk ca farata julli ya. Moo taxoon Yàlla wax na ci benn xadisul qudsi di wax ne fatihatul kitaab, moom Yàlla ci boppam wax ne surat fatiha man ak sama jaam bi ñoo ko séddoo, man ak sama jaam bi ñoo ko séddoo. Su sama jaam bi waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin, damay wax ne hamidani abdi, sama jaam bi sant na ma. Su ma waxee arrahmaani rahim, jaam bi su waxee arrahmaani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bi day tagg na ma ba tey. Su waxee malik yawmi diin, dafay wax ne majjadani abdi, sama jaam bi teg na ma sama place de. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne hada ma kaana bayni wa bayna abdi wali abdi ma saala. Bi mu waxee loolu moom jaam bi ba pare, Yàlla ne lii nag moo nekk sama diggante ak sama jaam bi de. Sama jaam bi nag fi mu nekk nii wàccoo naag man, tey nag taxaw naa pour lu ma laaj ma jox ko ko. Moo tax foofu nag jaam bi bi ko Yàlla bi Yàlla waxee ne sama jaam bi nag wàccoo naa ak man, lu ma laaj dama ko koy jox, jaam bi daal di wax Yàlla nag ihdina siraatal mustaqim, Yàlla teg ma ci yoonu jub, muy al istiqaamatu de. Dinañ ci ñëw incha allah ci biir saar wa, noonu la koy toppee rek ba saar wa jeex. Kon saar wi saar la woo xam ne Yàllaa ko jaamam ñoo ko moom. Waaye yemut foofu moom ahamiyatul fatiha, muy importance bi alquran sura fatiha am. Dañu wax ne fatiha aayaam ya war na mat juróom-ñaari aaya. Ñii nag ne boo ko xoolee bismillahi rahmaani rahim yi ci la bokk. Am na ñoo xam dañ ne déedéet, bismillahi rahmaani rahim ci boppam bokkul ci surat fatiha. Loolu nag ay ixtilaafaat la ak i mafahim yoo xam ne muxtalifa la, ay déggin yu wuute, waaye nag mu delluwaat ci saxaaba yi, ndaxte du ñun ñuy wax ñooy wax li bokk ci alxuraan wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñu mujj, waaye saxaaba yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam mooy wax li bokk ci alxuraan ak lu ci bokkut, mooy wax li bokk ci saar sàngam ak lu ci bokkut, wala saxaabaam ya. Ndax yonent bi daf ne aleykum bi sunnati, ñu def ne te la yemu ne wa sunnatu xulafaa rachidin, maa ngi leen dénk sama sunna ak sunna xulafaa rachidin. Comme yonent bi lam doon def rek, loolu mooy li saxaaba yi doon def ñoom itam, muy xulafaa rachidin di ñeent ñi, Babacar ak Omar ak Ousmane ak Ali. Ci ñoom ñooñu nag la ñuy sukkandiku wax la ne fatihatul kitaab ci boppam, bismillahi rahmaani rahim, gaa ñi dañoo ne bokkut ci. Bokkut ci lu tax ñu ni ndaxte su fekkoon ne ci la bokk, kon yeneen saar yi du ko am, moom dong moo koy am. Dégg nga, ñi ne te itam danañ tegtaloo ci ne bokku ci xadis bi ñu jàng léegi di xadisul qudsi. Yàlla bi muy tàmbali xadisul qudsi bi, te xadisul qudsi waxu Yàlla la comme ni ko alquran nekkee. Dafa fekk ne alquran moom Yàlla da koy jaare ci Jibril mu indil ko Muhammad. Bu nekkee xadisul qudsi yi nag, Yàlla da koy jox Muhammad direct te du jaar ci Jibril. Su ko defee nag xadisul qudsi boobu boo ko jàngee, boo demee ci Muwatta Malik ma nga ca, boo demee ci saxiixu Buxaari yu ma nga fa, saxiixu Muslim sax ma nga foofu. Moom xadis boobu ma wax léegi di xadis bi ma jàng léegi ne su jaam bi waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla day wax ne hamidani abdi. Xadis boobu Yàlla wax fi xadis bi tàmbalee, fi Yàlla di wax, fi Yàlla tàmbalee waxam, daf ne ida qaala abdi alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ni comme Yàlla tàmbalewul ci bismillahi rahmaani rahim ci saar wi, kon xadis saar wi mu ngi tàmbalee ci alhamdulillahi gi Yàlla tàmbalee. Kon ñooñu loolu lañ istidlaaloo. Am na ci yenn saxaaba yi sax ku ci mel ne Kaab nee na man julleendoo naa ak yonent bi, waaye bi ma julleendoo ak moom, yonent bi bi muy tari alhamdulillahi la tàmbale. Dégg nga, kon ñooñu loolu yëpp ay tegtal yu wér a wér yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku ne bismillahi bokkut ci fatiha. Moom daal ab tàmbali maa la boo xam ne rek képp ku ñëw ci alquran karim di ko di tàmbali, moo xam ci bopp saar la, moo xam sax bopp aaya ngay commencé, war nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Lu dul benn saar bi ci surat bi ci alquran di albaraa. Saar boobu dañoo ne moom dong moo am bismillahi rahmaani rahim. Te bismillahi rahmaani rahim moom boo demee ci surat nam li ñu ni moom bismillahi rahmaani rahim nga nekk foofa Yonent Yàlla Suleymaan waxoon ko Balqiis ca ba muy bind leetar ba ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Boobu moom mooy mottali bismillahi rahmaani rahim ci surat al baraa. Su ko defee kon ñooñu loolu lañ istidlaaloo, te loolu ay dalaa'il la yoo xam ne ay tegtal la yu wóor te wér yuñ mën a sukkandiku. Moo tax imaam Malik mi nga xam ne ci mazhabam la ñu wéeru, moom ci boppam sax daf na jullik farata sib nañ kuy tàmbali bismillahi rahmaani rahim nga koy tàmbalee. Dégg nga de, moom mazhab Malik. Ñenn ñi ne bismillahi rahmaani rahim daal mënta ñàkk ci julli. Su ko defee kon ba tey ixtilaaf yi mi ngi ñëw. Ñenn ñi mënta ñàkk ci ndax ci fatiha la bokk. Ñenn ñi loolu lañ wax. Babacar Sadiq nee na man jullee daan ak yenent bi mu tari fatiha tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Dégg nga, su ko defee kon loolu lépp rek ay tegtal la yoo xam ne ñee lañ wax wér na, ñee lañ wax wér na. Waaye daal li gën a wér te wóor dañoo ne fatiha boo koy tari bismillahi rahmaani rahim bi du ci mën a ñàkk. Su fekkee da ngay julli kon da nga koy wax ci suuf, wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf kenn bañ ko dégg, waaye alhamdulilah nga tàmbalee ko ci kaw. Moo tax alhamdulilah, yal nañu Yàlla fayal mag ñi, yal nañu Yàlla fayal suñu mag yi. Almujahid al akbar maam Ahmadou Ndaak, gis nga ne Cenaba ñoom bu ñu julli farata seen julli alhamdulilah ngay dégg ñu yëkkatee ci fatiha gi, waaye fekk na jiital nañ bismillahi rahmaani rahim bi ci suuf. Su ko defee ki nga xam ne moom nga jiite muy ma'muum du am benn déngi déngi sikki sàkk ci julli gi, ci lii sib nañ ko, sopp nañ ko yu mel noonu. Ndax su fekkee ki lay déglu te moom buggul nga wax alhamdulilah, nga wax bismillahi rahmaani rahim ci commencement bi, kooku soppul loolu, moom du ko dégg ci sa biir julli, fekk na wax nga ko ndax déggut ko, kon dindi nga sa bopp tuuma foofu. Waaye ki rafetlu ne bismillahi rahmaani rahim kat da nga koo war a wax, fekk na wax nga ko ci suuf, kon yóbbaale nga ko ci biir wax ji nga ko wax ci suuf. Kon su boobaa da ngay yóbbaale ñaar ñëpp te doo da ngay dañ tuuma.
Oustaz, léegi ki ko waxul nag, ki waxul bismillahi rahmaani rahim maanaam ci suuf?
Waaw, su ko defee ki ko waxul ci suuf itam kenn du ko blâmer ci dara ne ko sa fatiha bi wérul, ndax ndeem ñenn ñi nee nañ ne fatiha bismillahi rahmaani rahim bokku ci, te yenn ci saxaaba yi lañ ko jëlee, ba tey kenn du ko blâmer ne julleem bi wérul. Ki ko wax itam danañ jàpp ne julleem bi wér na, ndax itam dañ koy delloowaat rek ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaar yépp mën na jàppandi. Kon alfatiha ngi noonu ak njàngaleem yu yaatu yi, te lépp lenn luñ la ci wax rek ak lu mu yaatu yaatu lañ ca bàyyi moo ëpp fuuf. Mu ngi mel ne nga sëpp ak puso ci biir géej gi, lañ ca génnee loolu mooy liñ ci wax nii, lañ ca bàyyi loolu mooy li ci des de. Bari na njëriñ lool, suñ ko toppoon mën nañoo bañ a jàng sax tey, te même buñ jàngul tey sax topp rek di wax ci fatiha ba yeggal ba fii wax ci ba ngoon te dugguñu ci biir njàng bi sax taxut ñu mën a wax la fatiha làmb lépp. Moo taxoon benn saxaaba ci saxaaba yonent bi daa wax ne su fekkoonte ne bëgguma indil coono umma bi, mu ne benn bismillahi rek, bismillahi ci boppam, mu ni man mën naa cee bind lu fees giléem, loo xam ne giléem dina ko mën a yenu te du jeex. Kenn ci saxaaba yonent yi, ñenn ñi ne Ali moo wax loolu, moom mi yonent bi waxoon ne yow yaay bunt, yow yaay, man maay dëkku xam-xam, yow yaay bunt bi. Ñenn ñi ne déedéet, Ibnu Mas'ud moo waxoon loolu. Waaye li gën a wér ci kutubu siira yi nag mooy Ali moo waxoon ne su ma bañul woon yenn coono yi ci xam-xam wala ma sonal xeet wi, dinaa bind ci faat ci bismillahi rek loo xam ne giléem dina ko mën a yenu te du jeex. Kon fatiha ngi noonu ci tamhid bi ñu ci doon def xam balaa ñuy dugg ci biir saar wi.